Sall su bëggee gagné Touba wala mu gagné Mouride yi, na def lu ñëpp def pour campagne, wax leen wala mu def luñ gis, mais pas mu ñoom ñu taxaw dajale. Et puis bërëb dafa mérité loolu. Bérébu diine la, bérébu lislaam la, lislaam ak diine, waaye du politique. Les meeting la, ku ko wax dëgg, ku waxul dëgg moo fi new sax. Les meeting la, amul leneen luñ ko mën a tuddee, parce que la fa am moo am ci meeting yi. Waxuñu fa xaala, waxuñu fa xaala rasulullah, waxuñu fa dara, waxuñu fa xaala allahu taala. Mbirum àdduna képp lañ fa doon wax. Loolu nag lu ñu ñaawlu la ñun. Man Ahmadou mii di wax ak yow ñaawlu naa ko, yeneen murid yi xam naa ci ñu ci baree bare ñaawlu nañ ko, waaye man sama kàddu bopp laa mën a wax. Li ci des mooy ku mel ne waxoon naa ko, man damay nit koo xam ne li may wax ragaluma ci ku ma ci mere wala ku ma ci saaga ci ay commentaire. Saaga ay commentaire man faalewuma ko, waaye ku am looy wax ak man nag, boo ma fekkee ba fi may nekk wax ma ko, dootoo wax, doo ko waxatee ak man. Ku mel ne ay Cheikh Bass ak ñooñu, ay Mbacke yu fay ñooñu, mbirum porte parole waxoon naa ci, seet nga ma waxoon ci ne bokk na ci li gën a am jafe-jafe ci suñ yoon wii ni muy doxee, porte parole yii.
Porte parole.
Porte parole yëpp rek, waaye man suñ bos laa xam li gën a indi jafe-jafe ci mbir yi muy doxee, porte parole yi bokk na ci. Parce que dama la waxoon ne dañ ko jàppe mbiru pouvoir. Ba ci tey affaire mbirum Mbàkke yu fay nga xam dañ naan ay représentant, dañoo dem ba yooyu noonu. Waaw, gis nga pàcc pàcc yooyu nga xam ne ñi ñu koy jox dañuy mel ne ab pouvoir lañ ko jàppee. Mi ngi mel ne ñu ne président, ne ministre nangam, xam dañ koy dundee. Représentant boo xam ne yow sëriñ bi, taalibe yi fi nekk duñu woote dara, yow ba nga teew ca yow. Mus ngaa gis yow benn représentant, muy bu yoonu murit, muy bu Daaru Muxti ga ma bokk, lenn lu ñu xewle ñun ba mu ñëw ne maa fa représenté sëriñ bi? Amul. Représentant gi toog fa ñu toog def ko genre pouvoir di ci def ak dindi, loolu lañ koy doxale, loolu jaaduwul. Mbiru porte parole yet affaire genre boobu la rek, mooy dañ ko jàpp mbiru pouvoir boo xam ne boo ko doonee yow dafay mel ne sa lépp dafa war a yokk, da nga war a am lépp, sa lépp dafa war a gën a yàlla, ku la neex ku la. Dama ne mbir mi warul doxe noonu. Ku mel ne Cheikh Bass, li tax ma tudd ko, lu ma yàgg a bëggoon a wax la te dinaa ko wax ci profité wax ko ci émission bi. Nit ki bu Yàlla dogalee ngay ndaw, parce que du mag, ñu amuñ yaakaar ci yow ba def la liñ la def muy porte parole yoonu murit, muy lu rëy nag, lu du lu woyof. Ñaare ba mooy mu am dondoo boo xam ne da nga ko fee fekk yow, mu doxe woon ci say maam ba say baay ba ñëw tey ci ñun ba ci yow, muy lu amoon solo moo xam ne tey bu dañee ci yoonu murit dara des. Muy sëñ bi daf ñoo jàngaloon na rakk topp mag, mag yërëm ndaw, nga def sa moroom ni sa bopp. Loolu mooy ay teggin, moom la ñu jàng ci nëxju. Ñu gis ne moom dafa mel ne ndondoo googu daf ko mel ne lu ko respecté, lu ko soofantal. May damay ma am jàngat te du man dong.
Maanaam ndondal bi lan la?
Maa ngi ñëw ci laa, non, ci laa ñëw. Ndondoo gi mooy cër bi joxante gi am ci yoonu murit, mooy foo fekk sa kilifa nga xam ne mooy sa kilifa, moo la mag ci yoon wi wala mooy sa kilifa, nga jox ko cër ba, du force nag. Waaye dafa bokkoon ci yoon wi. Loola am na ñoo xam ne tey ñu ngi toog seeni néeg di ko wax, man du ma doxee noonu. Muy par exemple dama gis ne koo xam ne Serigne Touba jurul sa waajur, moom tey boo ko ma doon bàyyi, su ñëwee ci yow benn loxo la lay nuyoo, ci kaw lay toog ak ci yow. Gis image yu baree bare bare, ma xam ne lii manque de respect ci yéen, parce que boo ko defalee kat que sëñ bi jur waajuram mu nekk Touba, nga ñëw Daarul Moxti wala nga ñëw waa kër Maam Mor Jaara, nga ñu mag la fuuf, nga toog rek mel ne yow ñooñu da ngaa jàpp ne yow say taalibe bi lañ. Fii taalibe bi kenn néew fi, ñëpp taalibe Sëriñ Touba lanu. Kuñ fi war dañu war a taalibe bi kenn nekku fi. Def na ko bu yàggul, ma gis image boo xam ne Daaru Moxti mu def ko kilifa gu mag, mat na ko bàyyi, bu dul dara mat na ko bàyyi, muy ku ñu naan sëñ Cheikh Assou Faye, mu toog ak moom ca kaw. Mu naqari ma loolu, ma dellu gisaat ci boo xam ne moom gën a naqari, muy xalifa sëñ Maam Mor Jaara. Xalifa sëñ Maam Mor Jaara, même bu ko Cheikh Bass magoon fuuf, bëtu sëñ Maam Mor Jaara la ko war a xoole. Parce que sëñ Maam Mor Jaara borom saam mooy magi Sëriñ Touba. Ab xalifaam da nga koy xoole bët boobu, nga dem toog ak moom ci kaw, ku la waxut ne la lii nga def nii njuumte la, mi ngi lay nax. Loolu ma metti woon la, ma ne dinaa ko wax. Ñi koy digal nañ ko digal loola, mu xam ne fii taalibe kenn nekku, ñëpp taalibe Sëriñ Touba lañu. Fii kenn gënu fee bëgg Sëriñ Touba, kenn gënu fee nangam Sëriñ Touba. Ni mu joxe ñee cër, na ko joxe ñeneen ñi ko mag te nekk feneen. Côté boobu loolu laa ci bëggoon a wax, sëñ Mahfouz. Bu dee xëy na am nga loo bëgg a kiyaat, ñu dugg ci.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.